Du Jomaay mi ngi woon ak ñun, te Jomaay mooy bébé Macky. Jomaay kay la xew ci ñun yëpp moo ko doon wax Macky. Jomaay, déggoo ko bi mu génnee kaso, nee na moom Amadou Sall la doon woo ci biir kaso, déggoo ko?
Waaw, loolu wax na ko, waaw, loolu moom dégg naa ko moom.
Mu ne man dama doon téléphoné Amadou Sall pour mu ñëw ñu waxtaan, voilà, ma dalal bari problème am. Bébé Macky, dama lay wax lii, gis nga ñun xajuñu ci Macky Sall. Bébé Macky doyuñu añ. Su ma la ko waxee rek gëm ko. Il peut essayer et il va voir. Ku jéemul doo xam, na jéem.
Ah, jéem moom def na ko moom, ndax fi mu toll nii ki ngeen bañoon mu jiite leen moo lay jiite parti, moo muy jiite fi mu toll nii parti bi moom.
Kan mooy jiite ban parti?
Sa xarit Mimi.
Non, Mimi kay jiitewul parti Mimi.
Ah, moo coalition bi ngeen bëggoon moom moo ko jiite di.
Diomaye la jiite.
Coalition bi ngeen ba moo tax ngeen génn coalition bi.
Non, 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 non.
Waaw, waay sa waay déet waay.
Coalition Diomaye la jiite.
Defal ndànk, xaaral. Sëñ bi, yéen ki ngeen doon da ngeen a bokk ci coalition.
Non.
Coalition bi, waaw, da sëñ bi da xaaral ma wax. Da ngeen a bokk ci coalition. Coalition bi ngeen bokk. Ngeen waxoon ne ni coalition boobu buggu leen kenn ku leen jiite, kee moo leen di jiite. Ka ngeen bañoon mu jiite leen, mu ñëw ne leen def leen ndànk, man kii moo leen di jiite par force, mooy ki ngeen bañ. Loo leen ci man? Ah, ngeen ne na essayé na kay.
Encore ma wax la.
Essayé na.
Sonko nee na la.
Waaw.
Coalition boobu tas nañ ko. Ci coalition bu bees la ñu jëm.
Lan moo tax ngeen tas ko?
Aïda Mbodj moo leen di jiite.
Lu déet, lan moo tax ngeen tas ko?
Après nag sama copine moom mu dem gaawantu bind lettre coalition moom, yóbbu ko ci Jomaay mu signé ko. Boobu dama lay jox boobu exclusivité. Mimi Touré moo bind lettre bi, Jomaay moo ko signé, te Jomaay moo dëggal ci kanamu ay député Pastef ne moom moo signé lettre boobu ci pour Mimi Touré. Jomaay moo ko dëggal, nee na moom moo signé lettre boobu jox ko Mimi Touré, mais Mimi Touré moo bind lettre bi. Loolu laa bëgg nga xam. Lettre bi Mimi moo ko bind, Jomaay signé ko.
Waaw, léegi yéen ma laaj leen sax benn affaire. Président de la République muy Diomaye, moom nee na jub jubal jubanti moo tax muy loolu lay woote. Waaye man damaa jaaxal benn affaire. Kii di Mimi Touré dafa am benn rapport bu ko épinglé lañ wax, mais rapport boobu génn na wala dañ ko ba léegi génnagul ak kenn bàyyil mu génn wala?
Wala xam nga rapport bu génnee, buñ ko joxee président, président moo ko war a déclassifier. Moom Macky Sall, li ma la wax rek, bébé Macky, li Macky doon def rek ci lay dox. Xam nga bébé Macky lii moo ko jommal déjà. Mohamed, dinaa la wax, jàppal lii. Xam nga maa ngi def nii.
Waaw.
Lii mooy li gën a jommal bébé Macky.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Ok, très bien. Bébé Macky bi muy ñëw ci nguur gi, xam nga lan la déclaré comme déclaration de patrimoine?
Waaw, ñaata?
Moins 40 millions de francs CFA. Xam nga luy moins 40 millions?
Waaw, ba waaw de, waaw, man de xam naa ko fi mu toll nii. En tout cas daal xam naa ne daal leboon na ci banque bi. Am na lu mu doon fay.
Mooy moom amul woon déjà xaalis, waaye dafa amoon boru 40 millions.
Bool ka, waaw, mooy dëgg.
Xam nga bébé Macky ñaata lañ koy tibbal fi mu toll nii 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 ci caisse noire?
Déedéet.
400 millions de francs CFA par mois.
Ah.
Par mois. Waxuma la salaire am. Salaire am, c'est 4 800 000 par mois. 4 800 000 lay am par mois. Mais bébé Macky, caisse noire am 400 millions de francs CFA la. Ci réew moo xam ne am na ñuy añ duñu reer, am na ñuy reer duñu ndékki. Réew moo xam ne centre dialyse yi amuñu ay machine dialyse yu normal. Ci réew moo xam ne école yi 90% ay abri provisoire lañ. Ci réew moo xam ne économie bi daanaka presque dafa nërmeelu woon. Yàlla ku sell ki muy dem fu ne ci àdduna bi di def ay liggéey yu jeggi dayoo, di indi politique bu set bu avancé, réew mi di dox. Jomo Kenyatta, bébé Macky caisse noire boobu la bañ a bàyyi. Man dinaa la wax ne li ma gëm te gëm ko te gëm ko, du ma yegg ci yenn yi. Gëm naa ne moom ak le président Ousmane Sonko seen problème ci loolu daf ci bokk, mooy caisse noire. Ñaari caisse noire moo am Sénégal: bu Assemblée nationale la ak bu palais de la République. Xam nga ñi xamul borom xam-xam, ñi amul benn xam-xam, ñooñu dañ ci bëggoon boole waale primature. Primature amul caisse noire. Président Ousmane Sonko amul caisse noire, mais Diomaye am na caisse noire. El Malick Ndiaye mu Assemblée nationale am na caisse noire. Lu tax ñu am caisse noire nag, xaw ma ko, parce que fi réew mi toll waruñoo am caisse noire.
Te président Ousmane Sonko, li taxoon mu ne ñu bàyyi fi caisse noire yi, mu ne dañ leen di tuddee ay fonds spéciaux, maanaam dañ leen di jël di leen def ci ay urgence nécessaire ba pare ñu urgence yooyu dañ koy càmbar Assemblée nationale. Waaye bébé Macky ne mukk loolu du am. Moom dafa jël fonds mi mu dencal ko boppam, lu ko neex la ciy def. Mohamed, loolu c'est dangereux dans un pays. Te xam naa ne lii tax ñuy ñëw reyanteeg moom ëllëg ci lay bokk, parce que baadoolo xamul yelaa, looloy problème bi.
Kon li ma comme sama modérateur yi li ñu wax rek. Waaw, kon.
Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai, Kangu Kurumba, Paul Kay and Jomo Kenyatta.
Ñu teg publicité tuuti. Donc publicité tuuti rek. Mais dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii dafa am lu ma ko bëgg xam. Mooy tey Jomaay mi nga xam ne nii moom ngeen di wax, dafa am lu kaay ma tegal la ko lu kii wax, ma laaj la yow lan moo ci sa xalaat.
Ay millions nañ jàpp ne gis nga électorat bi ñuy wax nii.
Mohamed ñëwul de.
Déggu leen.
Dégguma ko man.
Non, ok.
Dégguma ko.
Ah, son bi, ah, pourtant man teg naa ko sànq. Attends, man de maa ngi doon dégg wala ci yéen la.
Sympathisants yooyu ñoo gën a nekk ay militants ñi nga xamante ne am nañ ay carte. Donc nañ jàpp ne gis nga électorat bi ñuy wax nii. L'électorat de Pastef aujourd'hui frise les 70 jëm 80%.
Kon li fi nekkoon jugu fi.
Tey la gën a garaaw dans la mesure où il y a même plus d'opposition. Te li nga xamante ne moo am situation bi, am na ñoo xamante ne nii ils étaient dans une position mi figue mi raisin, mais mer nañ ci mer goo xam ne dañu jàpp ne sax war la finalement, que finalement am na ñoo xam ne tey ils ont rallié le Pastef ndax situation bi nga xam moom la ñuy vivre. Donc président bi, ñi nga xam ne ñoo ko wër di ko nax, nañ ko bàyyi. Et aujourd'hui aussi le bureau du Pastef, man dama leen wax ne vraiment liggéeyuñu.
Déet waay.
Non, liggéeyuñu. Xam nga tax ma liggéeyuñu?
Waaw.
Parce que comment se fait-il que ñoo xam ne c'est des militants de Pastef toog ci biir parti bi, ñu leen di utiliser, ñuy jël ne dañuy débaucher ay nit naan leen kaay leen ci Diomaye président? Ñooñu xamul lu ñuy def, activité fractionniste.
Dégg nga li mu wax, mooy Serigne Saliou Gueye, déglu nga ko.
Bu baax.
Léegi dafa am ñaari question yu ma la ciy posé. Benn bi, lu tax tey ñu jàpp ne électorat tey Sonko dafa yokk ci instant yi? Deuxième bi mooy est-ce que li mu wax nii, ñi nga xam ne ni dafa mere ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci waa Pastef, mooy yenn waa bureau Pastef yi, bureau Pastef yi dañuy def yenn yi, mooy li ñuy def di débaucher yenn nit ñi di leen ne kaay dem ci Jomaay. Lan moo ci sab xalaat ci li mu wax ci ñaar yi? Première question mooy 70% yi mu wax.
Well, il faut nga am loo comprendre.
Mooy lan?
Man ci loolu laa taxaw.
Mooy lan?
Les grands faiseurs de malin de Pastef la tojuñu fen. Il faut yéen ngeen di bàyyi loolu xel.
Yow waaw, loolu ñooñu mooy ñan?
Mooy ñi nga gis tey ñuy jege Jomaay wala di jéem a jege jege lu Sonko, di mel ni ñoo fi ne ñoo toj. Ñooñu tojuñu fen. Il faut savoir que li mu wax noonu dafa am lu ma confirmer léegi. Xam nga nee na la les sympathisants ñooy doole Pastef. Man sympathisant wu Pastef la. Li ma man ci Amérique, amul benn membre Pastef bu ko man, te dama leen di lancer défi. Xam nga wan naa la rek bracelet yi nii. Man li ma ñeme ci Pastef, li ma mën a def ci Pastef, amul benn membre Pastef bu ko man. Et pourtant man du ma membre, sympathisant la. Te pourtant man te fas naa yéene bi yoon, ah Mohamed, li ma daan def ci temps wu Jomaay, dama bëgg a dépasser loolu. Jomaay ak Sonko léegi bi yoon, élection bu amaatee Amérique, 100% laa bëgg Pastef am. Dinaa dem fépp ci Amérique massifier le président Ousmane Sonko, fexe ñépp doon ay membre Ousmane Sonko. Man loolu lay def, dinaa fexe ñépp ñu doon ay membre Ousmane Sonko.
Xaw ma nag ndax Pastef dina régler boppam en ce moment ba Ousmane Sonko mën a gën a taxawaat, am taxawaay, ñoom ñëpp ñu dëggal seen bopp ci wetu Ousmane Sonko.
Yow mi?
Waaw.
Ay, mais kii Tounkara, yow fan nga teg ne yow waa Pastef, benn membre Pastef, yow yaa leen ëpp doole ci foo ko
Mais man Amérique laa dëkk, ama nañ ko.
Ah, mais dëkk Amérique, ñi ñeneen ñi dëkk Sénégal.
Du ñu ngi ci sa live bi fii, nañu dugg. Nañu dugg, doo dégg ku dugg weddi loolu, ñoom xam nañu loolu. Man chef de village laa fi, Mohamed. Mohamed, man xam naa sama poids te ñoom xam nañu sama poids. Man li ma lay wax kay, man layam layam ma ko. Xam nga président Ousmane Sonko ni mu leen koy waxee Sénégal. Sénégal, xam nga Ousmane Sonko xam na poids am, xam na ne boo ko tegee ci balance, nga teg politicien adduna bi yëpp ci beneen balance, daf leen di daan ci benn. Man Amérique newoon laa fi mel.
Yow waaye waa defal ndànk, yow ci wàllu Pastef.
Waxuma Paris, waxuma Paris, waxuma Italie, waxuma Londres, waxuma Allemagne, dugguma foofu. Mais Amérique fii laa la wax. Bu ma doon nelaw, déglul, bu ma doon nelaw, gis nga, bu ma doon nelaw, ñu organiser fi ay élection, ma nekk candidat, nga indi waa Pastef yépp, ku nekk nekk candidat fenn, dama leen di duma balaa midi. Maa la wax lii, sa à garantie 100%, kenn du ko dindi. Li ma la wax kay xam naa ko. Chef de village laa fii. C'est que il faut nit ku nekk nga xam diisaayu tànkam. Lii nag tey dama lay won sama diisaayu tànk rek. Ah, mais loolu du débat, Mohamed. Loolu bébé yi xam nañ ko, yow sax xam nga ko. Xanaa kay da ngay ne da ngay bëgg a layam layame rek. Yow bu ñu nee Amérique Pastef, kan nga xam turam? Limal ma tur, limal, waxal tur.
Maf, maf.
Maf du Pastef de, maf du Pastef. Maf sama rakk la yow tamit. Limal tur.
Li ngay wax tooñ la de.
Ma ne neel sa gars yi fii ñu lim ay tur. Dañ lay
Mais li ngay wax tooñ la, li ngay wax tooñ la de.
Kanamu Pastef, moi je suis la figure.
Waaw, mais li ngay wax nag tooñ la. Maf du Pastef.
Non, maf kay du Pastef. Maf fan la doonee Pastef? Maf sama rakk la yow tamit. Maf bañkat la rek, du Pastef de. Maf fu mu doonee Pastef? Ah wal xaw ma, peut-être mu doon ko démb te yëguma ko. Mais sinon man xam naa maf sama xarit la. Maf sama rakk la man. Maf sama rakk la man, sama rakk.
Cheikh Anne nag, Cheikh Anne.
Ah, Cheikh Anne.
Cheikh Anne.
Sama rakk la.
Waaw, mais moom nag am na doole de.
Mooy non, mais man mënuloo. Cheikh Anne sama rakk la, dégguloo ma ne la sama rakk la. Man chef de village la. Cheikh Anne xanaa mu doon adjoint chef de village. Sama rakk la. Cheikh Anne c'est mon petit frère.
Mais ça yow wóolu nga sa bopp de.
Sëñ bi, loolu du débat, bàyyil débat boobu, ñu dem ci beneen. Loolu ñoom xam nañ ko. Yaa ngi bëgg a jekke jël Angleterre nga méngale ko pomme de terre. Loolu dafa mën a nekk. Loolu du débat.
Loolu du débat, mais.
Loolu prouvé naa la ko nii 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 nii, mais lii prouvé na la ko. Ne leen ñii lay gëmloo ne ak doole bi ñu am Pastef, ne leen ñu génneel la ay docu ay mbirum Pastef ni lii man jënd naa ci presque 10 000, maye ko, maye laa la wax, maye ko, maye. Mooy waa Pastef tey soo leen laajoon kan mooy Pastef, dañ leen ne Ousmane Tounkara. Ñu bari xamuñu ne man duma membre Pastef, je suis un sympathisant.
Ah, sympathisant Pastef, président bi ñëw am joxula benn xorom, c'est-à-dire.
Président bi moom ci ay dóor la nekk. Président bi moom joxul kenn xorom koo xam ne dafa ànd ak Pastef. Moom dafa bëggoon ñu frustré pour mere Ousmane Sonko. Président bi ci loolu la doon liggéey. Te bañu maa jox xoroma, il faut nga am.
Mais non, bi mu egsee, damaa gis ne yow catu loxo, benn catu loxo nga ko nuyoo. Deuxième bi sim yoo defal ndànk. Waa xaaral, may ma, Tunkara, may ma ma wax.
Man maa ko joxul.
Waaw, may ma ma wax. Bi mu ñëwee da nga ko jox catu loxo. Deuxième bi mooy yow da nga koo def, da nga ko sim yoo sa mbaxane bi parce que président de la République la. Lan moo ko waral da nga sama waaj?
Nga ne vas-y.
Yaa may dégg léegi?
Waaw, vas-y.
Ma ne président de la République la, bi mu ñëwee si mi woo sa mbaxane bi benn. Deuxième bi mooy cat loxo nga ko jox ba pare taxawee ne lan moo ko waral te suñu président la nag, sama waa ji.
Mooy dama ko sentirul woon.
Hay.
Oui, je ne l'ai pas senti, sentiruma ko quoi, sama yaram moo ko nanguwul woon. Dama sentiroon naa fekk bu nekk ci moom boo xam ne vraiment sama yaram sentiru ko quoi. Parce que man dama xam ne man kilifa la, kilifa dëkk bi dañ ma jox cër, ñi nekk ci dëkk bi fii dañ ma jox respect.
Moom ak golo yooyu mu àndal ñu bëgg ñoo tuutal, donc moo tax ma jox ma def ko lool.
Mais moom ja bi mu la nuyoo jaawul sutur.
Si, nee na ma bonjour Tunkara. Si, mais ma ne la Diomaye moo ma gën a xam kuy.
Mais tamit mais Tunkara, parfois da ngay tooñ de. Xam nga ñi ñu ànd ak di ay responsable, nga ne ay kii, nga ne ay golo.
Groupe golo la àndal de Diomaye. Fifi mi mu àndal, fifi ci clan wu Diomaye bii la nekk. Ñoom Alioune Sall, ñoom Abdourahmane Diouf, bandi yu mel noonu la àndal. Man ñooñu, je te dis que c'est un petit groupe de singes yu mu àndaloon, safuñu ma ñooñu. Man je ne sais pas, sentiruma ko daal. Man sentiruma Diomaye, je sais pas, xaw ma nag, xëy na man la, mais je ne le sentais pas. Mais nag alhamdulillah, l'histoire m'a donné raison, le temps m'a donné raison, mais man sentiruma Diomaye.
Wa léegi yow lan nga jàppee ne 70% yi kii wax nii, 70% yi, lu tax mu gëm na ni instant yi électorat Pastef dafa yokk?
Daf leen laawee biir rek moo tax mu ne 70%. Mais gis nga, billahi wallahi, bu ñu demoon élection tey jii may wax ak yow nii, Sonko dina gobe au moins 80 à 90%. Dégguma de, 80 à 90% dina ko gobe. Mais loolu yàggatul, dinañ ko gis léegi ci élection locale yi. Gis nga élection locale yi di ñëw, Sonko dina gobe 90%. Ci la Diomaye di xam ne pesé wul dara. Damay ragal ñu pare rek mu ne nañ leen indil pot tambour ci palais.
Mais ma laaj la tey, élection yi lan la mën a indil Ousmane Sonko? Man je ne comprends pas. Waaw, mais élection locale lan la ko mën a indil?
Mais day fal suñu député, suñu patron, suñu jeune coordinateur yëpp ay député. Loolu la koy indil, support boobu la koy indil.
Mais loolu ban lan la mën a wàññi? Loolu lan la mën a wàññi Diomaye? Bu yéen ñëpp waa Pastef, bu yéen ñi waa Pastef yi ñëpp raafal maire yëpp, lan la mën a wàññi Diomaye?
Mais non, Diomaye kay li koy wàññi Assemblée nationale. Loolu Ousmane Sonko gobe na ko ba pare.
Nan la ko gobe?
Élection yi li mu koy wàññi.
Nan la ko gobe?
Diomaye rek nekk moom pesé wul dara.
Ma ne nan la ko gomee ci li nga xam ne mooy assemblée nationale?
Macky, déglul, day won bébé Macky ne pesé wul dara. Loolu la koy won. Day won bébé Macky ne yow pesé wuloo dara, c'est tout.
Yow loolu nga yaakaar, yow moo yor lii de.
Kan? Mais lii pesé wul dara, big bi teg ko ci balance nga xool ñaata la pesé.
Ah, yow li ngay wax yomb na de.
Waaw, yow ay signature la yor. Mais signature yooyu, est-ce que xam nga ne lépp lu ñu signé ci Sénégal, il faut ñu contre signer ko ak le président Ousmane Sonko?
Ah waaw. Ah, loolu xam naa ko.
Voilà. Te Diomaye bu xeexoon président Ousmane Sonko par exemple, ba Ousmane Sonko ba dàq ko, ñun duñu bàyyi de, dañuy dem Assemblée nationale.
Ah.
Bu ñu jëlee Assemblée nationale comme ni mu ko jëlee, bépp premier ministre bu mu fi teg dañ koy wàcce, vote of no confidence.
Kon yow xanaa bëgg leen réew mi?
Ah.
Xanaa yéen bëgg leen réew mi kon?
Non, bëgg réew mi mooy nga bañ ñu jël alalu réew mi di ko sàcc, di ko signer ay sàcc. Loolu mooy bëgg réew mi.
Waaw, publicité, publicité, publicité.
Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai, Kangu Kurumba, Paul Kay and Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai, Kangu Kurumba, Paul Kay and Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai.
Waaw, publicité la woon. Mais tey ñu toog ñi war a dem nga ne assemblée Ousmane Sonko. Ah, mais yow da ngaa dem ba am kaas bi dugal ci kaas bi. Ah, sa waa ji, saa yow moom fi mu toll nii, mais man xam nga la laa gëmul wala laa xamul. Yow Pastef nga? Non, balaa maa ñëw foofu sax, xalaat foofu ñëw ma, non, def naa. Foofu ñëw ma fa. Non, xaaral, non, mbaa may ma, bu ma tontu parce que ñëw ma. Man fi ma bëgg laaj mooy tey, waaw, yow Pastef nga wala Ousmane Sonko wala tey tandem Diomaye Sonko wala tey yow simple sympathisant nga nii rek buy mooy noonu.
Man Ousmane Sonko la, point et puis c'est tout, comme ni ko boy patriote yi di waxe. Ousmane Sonko et puis c'est tout. Moi si Sonko képp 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 képp. Est-ce que xam nga dara, Mohamed? Dinaa la wax dara. Te àddunaa may déglu, il faut nga bàyyi lii xel. Àdduna ñoo may déglu. Mohamed, moi j'ai 52 ans.
Man Ousmane Sonko rek laa mës a votel ci àdduna maam Yàlla bi yëpp. Benn yoon laa mës a voté, ñaari yoon, astafurlah, ñaar, ñaar, waaw, parce que votel naa Ousmane Sonko en 2019, ma votel Aïcha Touré après loolu, après ma votel Ousmane Sonko encore, après ma votel Aïcha Touré. Mooy Diomaye quoi, Diomaye laa votel encore, après Aïcha Touré, mais Sonko laa votel parce que man bi ma
Waaw, Aïcha Touré bi nga koy wooye, lu tax nga wooye Aïcha Touré?
Honorable Aïcha Touré.
Ah.
Honorable Aïcha Touré. Ah, koo defee ne laay wooye Aïcha Touré?
Non, kon ne.
Ah non, bébé Macky, bébé Macky laa koy wooyee moom. Moom turam bébé Macky la. Léegi Aïcha Touré mooy suñu honorable, mooy député Amérique, Océanie, Canada. Kooku laa votel, te kooku Sonko laa votel, après ma votel Aïcha Touré, après ma votel bébé Macky, après ma votel Aïcha Touré.
Tey ci membre Pastef yi, am na kenn koo xam ne nii nee na: j'ai fusionné politiquement ma personne à celle de Sonko. On est tous les deux absolument alignés et redoutablement solidaires. Sous ce rapport, nous avons les mêmes amis, les mêmes adversaires et les mêmes combats. Patriote.
Mën naa koo seede, bul tudd turam, ma wax la.
Patriote, waaw, patriote, ne me lis pas, comprends-moi.
Bul wax turam sax. Kooku mooy DG Port Waly Diouf Bodian.
Exactement. Mais tey Waly
Dama ko mën a seede. Xam nga lu tax ma mën ko seede?
Waaw.
Mohamed, waxuma ko pour loolu nag. Gis nga Waly Diouf Bodian mi par exemple, moom ak président Ousmane Sonko, bi ñu demee Vélingara di campagne en 2024, avant loolu, bi may votel Aïcha Touré, ndeysaan, lu mu gàtt gàtt, Mohamed, ils se sont rendus chez moi pour dire bonjour à ma vieille maman. Maa ngi fàttali comme démb la, waaw.
Ah ouais?
Waaw, sama yaay ju màgget ji, bàyyi nañu lépp lu ñuy def, ñu dem seet ko. Gore dañu gore de, wute nañoo ak waa ji Jomo Kenyatta mi de, bébé Macky wute na ak Ousmane Sonko de. Ousmane Sonko nit la, Mohamed, nit ku nite, nit ku nite, yëg nitam. Ma wax la ko, je vais te le dire. Donc Waly Diouf Bodian, il est Sonko et Sonko est Waly Diouf Bodian. Gis nga nag, ma wax la dara, ñooñu ils sont inséparables. Te Sonko ngor, gis nga Sonko ngor moo ko yóbbu ci Diomaye, parce que dafa doon bañ ñu ne fidèlam la tànn wala nangam nangam. Moo tax mu dem xool ci seen parti bi le secrétaire général du parti, parti bi yëpp, pour bu mu indi benn coow quoi, mu tànn Diomaye. He was the safe pick. Mais xam naa ne Sonko ci boppam, bu dem bu doon tey, dina xalaat ñaari yoon, ndax ñu bari ñoo ko ne bu mu ko tànn. Man mii, ay leader woo nañ ma fi ci guddi, ay leader laa la wax, man du ma wax n'importe, ay kilifa ci Pastef ñu gën a kawe, ñu ne ñu nañu continuer xeex rek te bu ñu dindi waxu ku sell ki. Mais ñoom ci seen bopp xam nañu ne choix boobu erreur la, ñoom xam.
Mais jàpp nga ne Sonko instant yii daf ko rëccu wala?
Non, Sonko du rëccu. Même man rëccuwuma li ma votel Diomaye, rëccuwuma ko. Mënuloo xam nga Sonko lan la munoon def? Bàyyi fi Macky Sall wala tànn keneen. Te bu tànnoon keneen, mën na am benn genre xalaat bu nit ñi doon xalaat. Donc Diomaye was the safe pick. Moom moo nekkoon secrétaire général u Pastef, c'était le numéro 2, so c'était automatique.
Mais est-ce que jàppoo ne tey su Diomaye mii du Diomaye du xam nga ne Diomaye du Macky Sall? Fan lan laa bëgg wax foofu? May ma, li ma bëgg wax foofu mooy Diomaye dafa nekk ci seen biir, xam leen, te ku nekk seen biir xam seen faiblesse, xam seen fort. Et may ma, waaw, may ma, may ma, may ma, may, waaw, may ma mu continuer. Nit boo nekkee ci biiram, ngeen bokk kër, xam ko, dafay xam sa biir, xam sa biti. Est-ce que jàppoo ne tey yomb na moom du, parce que Macky Sall nekkul woon seen biir ba xamu leen fi mu leen doon jaar. Est-ce que kii tey ki nekk sa biir ba xam la, jàppoo ne tey moom mooy gën a difficile que Macky Sall?
Yàlla yónniwul kenn te joxu ko ay àndandoo yu sûr. Ba ci yonent Yàlla yi gën a kawe, képp ku mu yónni daf la indil ay àndandoo. Gis nga Jomaay, Sonko, Jomaay xamalu ko lu ko naqari, parce que Sonko du nit ku jubadi. Xam nga nit ku lëndëm, ku jubadi mooy ragal lu ko nit xamal.
Kii li ma xamal, ay bu génnee, ay bu ma waxalee. Mais Sonko n'est pas de ce genre de personne. Sonko, Jomaay li mu ko xamal, yow Mohamed, loolu nga ko xamal, loolu la ko keneen xamal. Mooy lan? Mooy dafa jub, dafa sell, te du tappale, te du sàcc, te du fen. C'est tout. Donc Jomaay yoralul Sonko benn secret suufu lal, parce que Sonko n'est pas ce genre de personne. Nit la koo xam ne léppam dafa transparent. Sonko, tu peux voir dans lui, boo ko xoolee dafa transparent, maanaam nëbbul dara, ragalul dara. Depuis bi nga dalee dégg Barthélémy Dias ba léegi mu naan la moom ak moom li ñu doon wax, li mu ko xamal, da nga dégg Barthélémy Dias génnee fi dara lu jóge ci Sonko?
Déedéet.
Khalifa Sall mi Sonko doon waxal xaaju guddi à tous les moments de la nuit, da nga ko mës a dégg mu génneel dara Sonko? Parce que Sonko n'est pas sale. Bu leen nit ñi gëmloo ne Jomaay ci seen biir la nekkoon, am na lu mu leen xamal. Xam nga Jomaay lu mu xam? Mooy vraiment ci instance su parti bi, comme c'était le secrétaire général, moom la ñu doon bindloo yenn yi, moom la ñu doon defloo yenn yi, et c'est légal, loolu dafa légal. Mais Jomaay xamalul Sonko benn secret. Pour ma wax la loolu, pour mu leer. Déjà Sonko n'est pas un homme de secret boo xam ne day jël ay tappale di dugal fii, ay njuuj daaj di dugal fee. Sonko doxul ci loolu. Moom lépp lu muy def, sénégalais yi lay jàpp seede. Day génn wax ak sénégalais yi ne leen lii laa bëgg a def te lii ak lii. Xam nga ñu bari loolu moo tax, loolu moo leen metti ci Sonko.
Mooy lan?
Mooy li nekk ci moom da koy wax. Sonko du nëbb, Sonko du laqatukat, du tappale, du comme li gars yi di wax, mooy bu ñu bëggee tappale wala njuuj njaaj rek ne homme d'état. Sonko doxul ci loolu. Moom bu gëmee dara, day koy wax ni mu ko gëmee, ni mu ko xalaatee, amul layam layam. Gaa yaa ngi réclamer publicité de.
Publicité, ok, publicité kon.
Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai, Kangu Kurumba, Paul Kay and Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai, Kangu Kurumba, Paul Kay and
Donc li ma bëgg laaj mooy.
Mais maam, sa question yi tàng yi kañ lay ñëw?
Non de, pareegu ma de, ndax dafa am fu may dugg, fu ma bëgg dugg ba pare. Li ma la bëgg laaj mooy accusation yi nga xam ne nii chambre d'accusation tribunal bu Dakar dafa le 4 décembre, chroniqueur bi nga xam ne nii moom mooy Badara Gadiaga la ñuy xool ndax dañ koy bàyyi en liberté provisoire ou pas. Tey boo gisee tey saagakat yooyu, ñu gis ñoo xam ne nii dañ leen doon chercher, ñi génnoon ñëw ba tey amul lenn loo xam ne nii tey ñoom ñu ngi koy tiit. Tey loolu boo ko gisee, ban sensation la lay jox?
Well, xam nga Mohamed, je pense que ñun ñëpp am na lu ñu seetlu tey ci Sénégal.
Mooy lan?
Mooy waa boor bee ñoom ñooy saagakat yi.
Non, yéen nag da ngeen di saaga de, yéen tamit doo leen saaga.
Non, ñun duñ saaga. Xam nga Mohamed, dafa am lu ma la bëgg a jox tuuti nga ko remarqué.
Mooy lan?
Même ci diine bi laa la wax, ci l'islam nga remarqué. Du ma tudd tur bi ndax peut-être kii du ko nangu. L'islam, seen xeex bi mooy xare yi. Xam nga xare yooyu comme xare Badar.
Xare Badar, waaw.
Xam nga dafa am tur ci l'islam. Xam nga lan moo taxoon Yàlla indi loolu ci l'islam? Dañu doon néewal jullit yi doole, di leen attaquer, di leen dóor, di leen gaañ, di leen rey, di nangu seeni alal. Jullit yi continuer ne prophète bi bàyyi ñu ñu dem xeex ak ñoom. Prophète bi ne leen déedéet, man ci ndigalu Yàlla rek laay dox, tant que awma ndigal duma ko def. Ba Yàlla wàccee ndigal li ne ko nañu résister nit ku leen tooñ, nañu xeex ak moom, ku nangu seen alal nañu nangu alalam. Comprendre? Loolu moo indi moo boobu nga déggoon muy xare bi. Bëgguma tudd tur bi ci maanaam ci live bi parce que peut-être kii du ko nangu. Dans le cas de Pastef laa xam ak Ousmane Sonko, Ba moo gatsa gatsa bi muy ñëw, je pense que yow war nga koo dégg. Moo gatsa gatsa boobu maa ko tàmbali. Dañ ma war a fay droit d'auteur, ma yàgg naa wax loolu. Xam nga gatsa gatsa bi lan moo taxoon ma koy indi? Mohamed, ñun bu ñu taalaan live te ba léegi, ba léegi bu ma posté dara sama page, saagakat yi yëpp waa APR la ñuy doon. Dañuy ñëw di la saaga, di saaga say doom, di saaga sa famille, di wax ay kaddu yu ñaaw yoo xam ne doo xam fan nga koy waxe. Ousmane Sonko daf ñu ne même ci l'islam looloo am. Mu ne ku ñu tooñ mën nga jéggale wala nga tolloog nga fayu tolloo bu tolloog tooñ bi ñu lay tooñ. Billahi wallahi tallahi, Mohamed, les plus grands insulteurs waa APR lañ. Demal nga xool réseau bi yépp nag, sama mbokk yi, surtout alpulaar yi, Macky Sall yàq na leen. Ngeen jéggal ma ci waaso ma. Boo xoolee ñëpp ay Jallo, ay Ba, ay Bari, ay lii ñoo nekk ci réseau bi. Saaga fu mu gënee ñaaw rek ñu génn ko di ko saaga nañ. Demal nga xool rek, boo xoolee commentaire yi léegi di nga gis li ma lay wax. Donc saagakat yi yëpp waa APR lañ. Ñun nag ci laa ne man moom désormais gatsa gatsa lay def. Ku ma def benn dinaa dërëj, ku ma tojal benn kaani xeeñ dinaa la tojal 50 kaani xeeñ, ba ci sa sët sëtaat yi dinaa leen tojal kaani xeeñ. Donc ñële ñooy saaga. Ñun bu ñu ñëwee répliquer, comme ñoom ñoo ñu gën a rëy làmmiñ te mën a fen, donc dañuy wër nag ne voilà ñii ñooy saaga waaw waa Pastef. Te vraiment, mais Mohamed, yow sa digganteeg Yàlla, xoolal ci réseau yi rek, même ci journaliste yi, ñan ñooy duulkat yi gën a mag? Ay Cheikh Yérim Seck la, ay ñoom Badara Gadiaga, ay ñoomi, ay ñoomin, ay ñoomin. Mais de xool leen fan la ñu bokk, ci beneen côté ba la ñu bokk. Ñun ban journaliste bu bokk Pastef, tuddal ma benn tur, wala activiste bu bokk Pastef boo xam ne da ngay ne ah kii de mën naa koo duut.
Mais attends, Cheikh Yérim Seck bi koy tudd noonu, ah ñu bari nee nañ il est pertinent buy wax, ah vraiment, parce que day wax ay wax yoo xam ne ba pare nag yaa ngi ko bëgg boole, mais ne moom mu amul parti politique.
Mais ñaari pertinence moo am. Moom dafa pertinent ci fen, waaw, pertinence na ci wax. Wax xam nga wax du li ngay wax yëpp mooy dëgg. Xam nga luy mercenaire? Mercenaire mooy kii wax nga koy fay, loolu rek la. Cheikh Yérim Seck moo dal moo dàq kàcc ci Sénégal. Du ma dugg sax ci vie privée ndax foofu moom liñ fa xam dafa jéggi dayoo. Parce que xam nga Cheikh Yérim nag, yaayam ak papaam, est-ce que xam nga ne ñoo bokk pap? Loolu bëgguma cee yegg. Dëgg la de, loolu da nga koy dégg rek, xamoon nu mu demee de. Yaayam ak papaam, yaayam ak papaam ñoo bokk baay.
Kan, Cheikh Yérim Seck?
Lu garaaw la lay wax ni yaay bi ko nampal ak papaam bi ko jur ci gañoo ñoo bokk benn pap.
Mais li ngay wax garaaw na de.
Ah sëñ bi, na ma Yàlla, Yàlla na ma Yàlla jéggal. Ndeysaan dafa xaru sax, dafa mujjee yaay ji dafa génn àddina. Yàlla na ma Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla jéggal. Gis nga, nee naa la yaayam bi ko jur, yaay ji maamam moo ko yar. Cheikh Yérim Seck maamam moo ko yar. Yaayam bi ko nampal ci ween ak papaam bi ko jur ci gañoom, ñoom ñaar ñoo bokk même père.
Non, j'ai pas compris. Man attends, affaire dama xaw a jaxasoo tuuti.
Ah ok.
C'est-à-dire ça, non, li ngay wax ni dafa garaaw, c'est-à-dire man comprendre ma. Xaaral saa li ngay wax ni, bàyyi ma teg fii sama publicité ba pare après. Waaw, et kolentaan kolentaan ku seti loxo moom daal loolu la wax ñi tegaat publicité bi.
Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai, Kangu Kurumba.
Waaw, mais yow li nga wax dafa garaaw.
Non, garaawul, man kay li ma la wax mooy dëgg.
Parce que non, parce que man mënuma comprendre, c'est-à-dire papa, c'est jom kee moom papa.
Xam nga damay rafetal parce que xale yi xam naa nelawaguñu te Sénégal ban heure fa jot? Waaw, 10h50 fi mu ne mën naa wax. Voilà, léegi Cheikh Yérim Seck papaam bi ko jur ak yaayam bi ko jur ñoo bokk benn papaam dafa dem fekki sëram bu mu bokkal benn baay, mu sakku ko, na ma Yàlla jéggal. Cheikh Yérim Seck ndaw si jël ci ëmb jur ko.
Maamam moo ko yar. Gàcce boobu la famille bi doxee. Cheikh Yérim Seck moo tax mu ñàkk jom nii. Non, Tunkaraay wax ne leen sénégalais nañ ko dindi. Man kay li ma la du de, c'est vrai li ma lay wax ni. Xoola booy gaa yaa ngi bind billaay, c'est vrai. Papaam bi ko jur ak yaayam bi ko jur ñoo bokk benn pap. Doom
Non, loolu Cheikh Yérim Seck nag.
ci Biir néegam def ko noonu, maa la wax ni.
Cheikh Yérim Seck nag, wax dëgg Yàlla, man naa man
Moo tax ñaaw, moo tax dara jomb ko.
Cheikh Yérim Seck, invité naa la fii sama live bi.
Oh, du ñëw fii. Cheikh Yérim Seck dara jomb ko, dara jomb ko.
Non, dina ñëw, su ma ko invité dina ñëw, incha Allah.
Ah mais Laajal li ma lay wax nii, laajal Sénégal ñu wax la.
Yaayam, papaam.
Ñoo bokk benn baay. Moo tax Cheikh Yérim Seck ñàkk jom nii. Xam nga am na loo xam ne boo ci juddoo doo am jom. Cheikh Yérim Seck mën naa duul fii ba 1900, 2000 ba 2050, 2050 romb muy duul, ba 2100, 2100 romb ay doomam ñëw di duul, ba 2150. Xam nga Cheikh Yérim, loolu ñu toppee woon papaam noonu, moom toppee nañ ko ko, doomam toppee nañ ko. Xam nga Cheikh Yérim tëj nañ ko fi, dégg nga loolu? Mooy ay jigéen yu jóge woon fii réfugié ci benn dëkk, ñëw mu sakku doomu jaambur bi, dañoo fekk néeg bi yëpp ak deret, ñu jàpp ko, tëj ko fi ay at. Doomam bu góor def nañ ko ko Mbuur, même chose. Doomu Cheikh Yérim tëj nañ ko Mbuur ci même jëf bi ñu toppee baayam, toppee ko ko moom, toppee ko doomam. C'est des faits de famille. Moo tax du rus, moo tax nit ñu mel noonu amuñu kersa, duñu rus. Soo ko woowoon léegi rek mu ñëwaat wax waxi connerie, parce que moom yoonam new ci. Il est né comme ça, amul gàcce. Mais li ma lay wax ni dañ dama xam ne laaj ko Sénégal.
Xaaleen.
Ne leen Tunkara wax na lu rëy loo xam ne dama bëgg a xam ndax dëgg la.
Xaaleen ma Xaaleen moo jéem a tenter chance woo Cheikh Yérim Seck, xool ndax naa ko jot. Cheikh Yérim Seck, vidéo bi ma ko defal pour nga gisee, est-ce que su ma ko woowee dina ma jël? Ah, damay tenter chance rek, Cheikh Yérim Seck.
Du la jël de.
Man nag naa leen waxal benn affaire, man numéro ñëpp laa yor, ñu ci bëri yor naa seen numéro. Balaa ngeen may xam, man ñëpp ñu bëri laa yor seen numéro. Cheikh Yérim Seck.
Ah mais c'est normal.
Cheikh Yérim Seck, waaw, mi ngi nii. Gis ngeen, gis ngeen. Ñu bëri laa yor seen numéro.
Nu ñu
Cheikh Yérim Seck, ah, Cheikh Yérim Seck. Ah, mi ngi sonné de.
Ah mais man amuma problème boobu.
Est-ce que dina ma jël?
Mi ngi lay seetaan de, du la jël de.
En tout cas daal woote naa, mais man sama droit damay woote naa mais jëlut.
Du la jël, mi ngi lay seetaan.
Waaw, léegi nag ma déet, bu ma jëloon noonu dama koy laaj ne ko ah, déglu, dañoo am invité fi mu toll nii. Waaw, man sax, attends, yéen xam nga problème mooy lan? Mooy man bu ma ko invité, bu ma jëloon, ban question laa koy posé sax?
Mais da nga koy ne non, Tunkara dafa yebaate rek, nee na sa yaay ak sa papa.
Ay non, astaghfirullah, loolu noonu sama xëy, loolu man du ma ko wax, loolu yiir, loolu dafa rëy. Ah, gars yi nee nañ moom mi ngi TFM. Ah, mi ngi TFM. Ah, mi ngi TFM. Ah, mi ngi TFM, il est, ah, mi ngi TFM. Ah, kon loolu moo tax mi ngi TFM. Kon baax na, bu gisee sama appel dina ma woo. Man bu ma woowee nag, ma ne ko suba maa la invité. Mais Tunkara, tey ñu génn ci li nga xam ne nii moom nee na tey am na loo xam ne nii waxoon na ko.
Kan?
Am na loo xam ne nii waxoon na ko, Yasmine. Am na loo xam ne nii waxoon na ko, wax boo xam ne nii dafa ne li nga xam ne nii Jomaay muy président Ousmane Sonko musta nekk, Jomaay musta nekk candidat am.
Non, day mais loolu moom day fen. Moom waxoon na fii, adduna bi yëpp di ko déglu, mu ne Sonko Jomaay mooy choix, moom wax na ko. Cheikh Yérim Seck day wax lii tey, suba mu wax lee.
Mais tey yéen ngeen war a dem, ñi jàll foofu, tey ngeen war a dem Assemblée nationale. Mais yéen lan ngeen di def Assemblée nationale? Mooy président Ousmane Sonko moom laay bëgg wax.
Le 28.
Le 28, waaw.
Ah mais ay question la rek, ay question de fait divers. Maanaam Assemblée nationale ñoo ko convoqué, mu daal di ñëw, ñu laaj ko nu lu réew mi di doxee, mu wax leen. Ku luubal mu wax, ku luubalul mu ne leen alal bi luubaluñ ko, réew mi ni muy doxee, ni mu tegoo ci yoon. Loolu mooy dëgg.
Dafa am benn affaire boo xam ne nii gars yi ñu ngi koy wax. Jàpp nga ne tey président Diomaye.
Ah.
Li président Diomaye.
Mu ne waaw, vas-y.
Yaa may dégg?
Waaw.
Waaw, le président Diomaye. Jàpp nga ne tey moom fi mu jàpp mooy coalition bi mu nekk, jàpp nga ne dina ko bàyyi wala déet ci sa xalaat?
Dina ko bàyyi. Diomaye dina bàyyi coalition bi parce que day daanu. Xam nga, en fait, boo jàppande ko ci branche.
Mais day daanu, lu tax? Foo teg ne day daanu? Day defal ndànk, xalaat foo teg ne day daanu?
Parce que duñu am dara, duñu am dara.
Mais attends, mais yéen fan ngeen, yéen kii di président de la République ngeen ne du am dara. Yéen lu tax ngeen bëgg jàpp seen bopp ne yéen da ngeen am dara te moom du am dara?
Non, kan mooy président de la République?
Kuy président de la République? Du Sonko de.
Waaw, mais sous couvert la président.
Ah non, yow tamit nañu waxante de, waaye day bàyyi.
De ah Sénégal.
Diomaye, xam ngeen ne président, benn président moo fi am.
Ma wax la mbir mi nu mu demee. Mbir mi nii la demee.
Ah.
Bébé Macky, président du Sénégal sous couvert de Ousmane Sonko mu sell mi.
Non non, yow Ousmane Sonko mu sell mi, big moo ko fa bàyyi de wala? Ah, gars yi nañ big ko fa bàyyi de. Big bu ñu signé bu ñu ko ba ah.
Big moo bàyyi kan fan?
Moo bàyyi fi mu ci place am fi mu toog.
Allahu akbar. Nit mën naa ndeke nit mën naa ànd ak gaynde te du xam, day defe ne muus la ba mu dugal loxoom ci gémmiñam. Sëñ bi, Sonko, Jomaay moo ko fa bàyyi, c'est pas le contraire. Jomaay ki ñaata bis bu jéemoon xuri lu jege Ousmane Sonko, on va le terminer.
Waaw, foofu dama lay am lu ma lay ja wax, nga wax ma ci sa xalaat. Tey gis nga nit dina yor vélo di dawal vélo bi, dina yaakaar ne kaay ma tegal la benn benn wax rek, nga déglu ko, nga wax ma yow exactement lan moo ci sab xalaat ci wax bi, parce que yéen da ngeen di jàpp ne Ousmane Sonko kaay bii way bi xa Xam bàyyi ma.
Docteur Massamba.
Yaakaar ne moom vélo moom.
Attends, tey la dakk, attends, déglu fii.
Waaw de, moom de bu dee dafa yaakaar ne moom vélo moom mi nga war moom moo lay yóbbu, bu ci sonn, da ngay wàcc rek, wàcc rek, wéer ko ci wetu tali bi rek, dem sa yoon. Dana xam ba xam moom dana mottali aw yoonam wala, ndax yenn saa yi nga yëg ci vélo di ko dawal ba ci yàgg moom mu yëg ne moo lay yóbbu di ko tiitaroo, wàcc ko fa ñel, wàcc ko rek, dem sa yoon.
Da nga dégg nga wax ji?
Waaw.
Li mu wax nii, jàpp naa ne lii du dëgg. Li mu wax nii, nit moom bu fekkee da ngaa yëg ci am nañ la bàyyi ba nga pare.
And check in the fridge if I have one. Vas-y.
Nit bu ñu yaakaaree ne yaa, c'est-à-dire da ngay day yëg ci vélo, mu yaakaar ne vélo bi yaakaar na ni comme li mu wax nii ci vidéo bi mu la yóbbu, da nga ko fay wéer, dox demal moom, nga xool ndax vélo bi dina dem wala déet.
Waaw, lim la bëgg a wax foofu mooy, xam nga vélo dañ koy pédale.
Dañ koy pédale, waaw.
Léegi vélo bi moom ci boppam dong, boo ko bàyyee mënul pédale boppam dem.
Ah déedéet, defal ndànk. Waaye yow noonu nga ko yow noonu nga ko interprété, waaye tamit nit ñi mën nañ ko interprété neneen. Ne vélo bi moom Ah ankay, am na ah.
Mais nag non, amul beneen interprétation. Vélo, il faut nga guider ko, il faut nga toog ci kawam, il faut nga yor volant bi. Bu dee accélérer la sax, il faut nga accélérer ko. Même bu dee vélo électrique la sax, il faut nga def nii, bu dul loolu du dem.
Waaw, léegi kon jeex na léegi.
Donc Sonko moom mooy lii, Jomaay carcasse bi la rek bu taxaw.
Ah déedéet, fi mu toll nii si saa yi Diomaye mooy dem, fi mu toll nii Sonko mooy vélo bi moo tax fi mu toll nii gaare.
Non, dama déglu làmmiñu daaru def benn illustration bu garaaw, mu ne li ko naqari moom mooy waa ji dañ ko jël yóbbu ko, siiwul, deful, kenn xamu ko, ñu raxas ko ba mu set, ñu solal ko ay yére yu set, jàngal ko dox, jox ko mu lekk ba lex yi génn, ñu woteel ko, def ko président de la République.
Waaw.
Lu tax ba du mer? Yoo xam nga ne Jomaay même dox dañ ko jàngal dox. Xam nga lool, Jomaay bi muy ñëw palais de la République, dox bu normal sax xamu.
Mais Ousmane Sonko, jàppoo ne Ousmane Sonko tamit bu ñëwoon duñ ko jàngal?
Non mais attends, Sonko c'est un grand homme, mon ami, mon cher. Sonko c'est un grand homme, sëñ bi. Qu'est-ce que ni muy wëri adduna bi di layam layam, bu jógee rek lay lay la ora bi ora bi. Oh.
Waaw, mais nan ngay mën a tëgg
mais Sonko ñëw Amérique nii nii nii, parce que su ñëwee boo moytul rek sama xol bi bu dëgërul torop damay faral di faatu. Na bàyyi ba ci kanam.
Nan ngay mën a tëkkalee ki nga xam ne ni moom Jomaay ak Sonko.
Sëñ bi, nous on l'aime.
Jomaay am musta am gàdd. Mais ke Non mais waaw, may ma, waaw, baal ma wax la.
Non, attends, attends. Concept bi Sonko.
Baal ma ma wax la.
Sëñ bi, Sonko c'est l'amour. Jomaay c'est la ñàkk pexe. Ñaar yooyu mënuñu koo fexe fexe yóbbu nag yooyu. Ah, Sonko c'est l'amour, maanaam lu mënta ñàkk la. Sonko lu ñu mënta ñàkk la. Maafe dañ ciy def limon. Maafe am na ñoo xam ne dañ ciy def limon, mais xam nga maafe moom bu la neexee doo ci def limon. Donc Sonko c'est le nécessaire.
Sama connexion la.
Waaw, man moom maa ngi baax moom, maa ngi nii.
Ah non, attends, attends. Ah oui, c'est vrai, dama dindi wifi bi jàll fële ci normal bi, attends. C'est bon?
Man je suis bien, man maa ngi lay gis
Ah, kon baax na, c'est bon, c'est bon.
Maa ngi am.
Dindi naa ko, damaa dindi wifi bi ñu ko defee. Mais tey dafa am lenn rek lu may laaj. Tey boo gisee yenn yi, Boucher Ketchup, sama Boucher Ketchup, am na loo waxoon de, waxoon nga di nga fi indi ay sponsor, indi woo fi dara, sama waa ji, sama xarit bi. Waaye ba maa lay xaar ba suba rek. Et wax nga dëgg sax, Boucher Ketchup mii foog ma yokk ci benn. Dañoo gis benn vidéo ci moom, mu bind benn snap, mu bind nee na ki doon, c'est-à-dire Jomaay moom bu yàgg mos na bëgg Jomaay, mais tey nee na moom bis ni ki tey mi ngi bëgg, nee na bëgg mi ngi, nee na Jomaay mi ngi koy bëgg-bëgg. Tey boo gisee tey ñu mel ni Boucher Ketchup bëgg tey Jomaay, yow ban sensation la lay jox?
Léegi xaaral, gis nga Boucher Ketchup ñëw na Amérique, vraiment juboo nañu, nee na grand frère am la, man daal.
Déedéet, yooyu amul di grand frère de. Yow xaytu Mimi Touré nga, xaytu Boucher Ketchup nga. Yow tamit war nañoo xoolaat. Ah waaw, loolu kay war nañoo xoolaat.
Eh, bul indi, non, bul yàq bagage yi.
Déet, xaritu Mimi Touré nga yow, xaritu Mimi Touré nga, ba xaritu Boucher Ketchup.
Man dew ma la xaritu Boucher.
Ah, yaa ko fi wax de, xaritu Boucher Ketchup nga, xaritu Mimi Touré.
Non, nee na ma non, Boucher Ketchup daal nee na grand frère am la, tegal ci suuf te baal naa ko, tegal ci suuf. Ba xam Yow daal dag maa bëgg a tiwla ni.
Ah waaw. Déet, man mii man moom sama waay la moom, man moom Boucher Ketchup sama nit la, moo tax ma woo ko ne ko wutal ma sponsor yi, mu ne ma dina ma wutal, waaye amuma la sponsor ba tey.
Boucher daal ñëw na, nee na ma man grand frère am laa, xaritam laa, bàyyi noonu rek. Sénégal, il faut jàmm am fi nag, il faut jàmm am fi.
Kon
Yow da nga bëgg a toog sa France mu neex, nga bëgg a jaxase ñun suñu Amérique.
Non, man kay nekkuma France. Waaw, déet, waxee man kay fi mu toll nii damay laajte rek, question laa am yu may laajte, su ma amee ma dugal ko. Mais yow
Non, léegi kaay ma jox la tontu boobu. Tontu boobu li ko waral mooy ñoom ñi ànd ak Macky Sall. Ñoom ñëpp, ñoom Boucher Ketchup ak ñoomin seen, ñoom ñëpp yaakaar nañ ne Diomaye mooy seen dernière chance fi mu toll nii, parce que Diomaye ñoom monsieur Diomaye Komata moom jël na, commencé naa jël rapport yi toog ci déjà. Diomaye
Mais jàpp nga tey Lat Diop mi nga xam ne dañ koo bàyyi tey, c'était normal ñu bàyyi ko?
Xaritu Boucher Ketchup la de. Non, pour man, xam nga dinaa la wax dara. Je pense que Lat du état Sénégal moo ko topp, digganteem ak Mohamed Dieng la.
Mohamed Dieng, waaw.
N'est-ce pas? Voilà, donc xawma, je ne connais pas le dossier à 100%, mais man fenn rek laa am problème ak Lat Diop déjà, mooy laal Ousmane Sonko. Man nekkuma ci seen affaire yooyu, ndax man Sonko moom laa gëm, mais xawma vraiment dossier Lat Diop ak Mohamed Dieng, te wax dëgg Yàlla lu ma ci wax fenn. Mais pour man justice sénégalaise moom dafa nërmeelu, ndax ku mu leen neex ñu jàpp, ku leen neex ñu bàyyi. Là je ne comprends rien quoi.
Waaw yow, mais Tunkara, xam nga lan moo jaaxal nit ñi? Mais yow da ngay wax ba pare.
Sama diggante ak Yàlla lay wax.
Waa Tunkara, yow xam nga lan moo jaaxal nit ñi?
Waaw.
Mooy da ngay wax li ngay wax, nee nga tey justice bi lu ko neex rek lay def. Te yow Waaw, mais attends, yow li ngay wax te doo ñu indil benn preuve ci li mu def.
Lu ko neex rek.
Lan la nga def loo xam ne nii?
Parce que preuve bi mooy li ñu toppee ku mel ni Mansour Faye par exemple. Xam nga Mansour, Lat Diop par exemple, parce que Lat Diop, lu tax ñu toppee ko dossier personnel, loolu laa comprendre. Te am état bi nekk fii te mu yoroon bànqaasu état.
Waaw, mais bu ko nit jiiñee dara nag.
Non, loolu laa lay waxee nag quoi. Moo tax mooy li ma lay expliquer. Ma ne la moo tax ma ne la c'est un dossier entre lui et Mohamed Dieng, comme Doro Gaye. Doro Gaye, dossier bi ñu ko toppee moom la ak beneen homme d'affaires. Tu as compris? Doro Gaye, dossier bi ñu ko toppee ba colonel Cheikh Sarr bokk ci, c'est entre lui et un autre individu. Maanaam ki ñu toppee dossier Sénégal rek mooy par exemple Mansour Faye wala ñoom Farba Ngom ak ñoom seen. Comme Farba Ngom, ñooñu dossier état la, comme Tahirou Sarr, comme tey ñu ne aussi Mansour Faye. Mais ñoo loolu yëpp fu mu mujjee? Wala ñu ne booy bandi ba nga xam ne temps yi léegi mu rallier coalition Diomaye ndax tojul fenn, mooy ki Macky Sall jël pour mu lijjantil ko xaw ma lan, mooy le jeune là, Pape Malick Ndour.
Dafa am benn question bu ma lay laaj. Xam naa nag question boobu moom bu ma koy laaj moom fi mu toll nii ngay fay live bi, ngay fay. Nga wàcc Nga wàcc live bi, waaye balaa boobu ma teg publicité bi.
Du ma fay dara.
إن المسلمين والمسلمات.
Mbokk yi, salaamaaleykum. Bu ngeen déggee loolu, xam ne xew-xew diine am na, waaye xew-xewu daara dafa am. Ñu ne ma lan moo xew? Ma ne ko Mouhamed, ñu gën koo xam ci turu sang bi nekk ci TikTok bi, mooy organiser premier concours alxuraan ci live. Ñu ne ma kañ lay doon? Ma ne ko vendredi bi lay doon, incha Allah, à partir de 21h heure Sénégal. Na ñëpp ñëw seetaan si, ndax nee naa région bu nekk ci biir Sénégal rek am na ku la ciy représenté. Mu ne ma Bachir, ma ne ko naam. Mu ne ma concours bi lu muy rëy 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 rëy, dama ko tuddee ñaari doomu daara, tuddee ko ñaari patriote yu mag, tuddee ko ñaari nit yoo xam ne lu ñu mënti am ci àdduna social lañ koy def. Ma ne ko kookan la? Mu ne ma Serif Ousseynou Laye ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass. Kon nag képp koo xam ne rek sponsor nga, nga bëgg a ñëw bokk ci concours bi, numéro baa ngi noonu ci suuf, woote leen ngeen ñëw, ndax nee naa ko alxuraan rek la ñu woote ngir Sénégal, ngir suñu réew.
Waaw, loolu moom mooy vendredi 21h, incha Allah, concours alquran, région yëpp, Fatick, Dakar, loolu yëpp, incha Allahu rabbi dina neex. Ki gagné, incha Allahu rabbi, kii nga xam ne ni muy Chérif Ousseynou Laye bu Pastef, moom lañ ko jagleel, ak ki nga xam ne nii mooy Abdoulaye Diop Khass. Ñaari patriote la. Lu tax ma jagleel leen ko? Parce que ñoom ñaar ñëpp ay patriote lañ. Beneen bi, deuxième bi mooy, benn bi mooy ay nitu daara lañ. Beneen bi nag mooy dañoo bëgg di dimbalee xale yi ak doomu aadama yi. Donc moo tax ma tuddoo leen ko ñoom ñaar ñëpp. Ba pare nag teg ci ku gagné, incha Allah, jàpp naa ñoom ñaar dañ am neexal yu duun yoo xam ne nii incha Allah dañ ko joxe. Loolu jàpp naa ko, sama xalaat la. Donc Tunkara mi moom sax dinañ jàpp, incha Allah. Léegi nag loolu mooy li nga xam ne ni vendredi incha Allah lay am.
Diggante tey ak suba dinaa la dugalal sa wéy, tey ci guddi sax, sama doom bi su wàccee rek.
Waaw, dégg ngeen. Kon nag foofu baax na, dégg ngeen. Kon nag loolu mooy li nga xam ne am na vendredi. Waaye Tunkara, loolu du tee, xam naa nag lii mooy Wave bi du dugg.
Non, dina dugg de, man aw ma problème.
Waa xaar rek, xaar rek Tunkara, bàyyi ma laaj la. Waa xaar, question bi ñëw. Tunkara, nit mas na laa fay moo tax nga jàpp di ko défendre? Mooy xale bi nga xam ne ni, est-ce que question la rek, mooy xale bi nga xam ne nii moom ngay défendre te mu doon wax ci armement yi te nga doon xuloo di xeex pour mu génn ci kaso bi, léegi génn na, dalaa fay?
Ban xale mus na maa lan?
Ma ne.
Waaw.
Xale bi nga xam ne ni moom nga doon xuloo di xeex pour mu génn kaso bi.
Waaw.
Te nekkoon ci kaso bi ci wa ñuy wax ci wàllu armement yi.
Fatou Kiné Cissé.
Waaw.
Daf ma
léegi génn na, léegi génn na, dalaa fay?
Jamais. C'est tamit man kàngam la. Il faut Mohamed nag, il faut nga am loo mën a comprendre ci man.
Mooy lan?
Gis nga, saabu du fóot boppam. Est-ce que du ma bàyyi rek?
Ba léegi tontu woo ci de, sama sëñ.
Moi je ne suis comme man nekkuma ci nécessité. Maanaam man nekkuma ci besoin. Maanaam ki ma doon défendre, amaana man am naa fukk yu mu amul moom. Kooku nu may faye man?
Mais lu waral nga jàpp ci sonn ci bay bëgg de pour mu génn?
Doomu jàmbur la, te xam naa ne patriote la, te xam naa ne Sénégal la bëgg, te xam naa ne dafa am ay gendarme yu dëng yoo xam ne dañu def lu dëng, ñu bëgg a jël doomu jàmbur boobu sippi ko ko. Loolu mooy dëgg. Loolu rek moo tax ma défendre te muy ndaw su baax, bokk ci famille bu baax, ndax billaahi balaa jour boobu xaw ma ko.
Mais bi mu génnee kaso, moom ak famille am yépp woo nañ ma téléphone, remercier ma, ne au moins ci support bi ma leen taxaw. Mais musuma wax ak moom ci àddina ma amee koo musul waxal nu mu lay fayee. Xam nga tiit nga, tiit nga yow. Man maa ko jàppale te Yàlla rek tax, te xaw ma ko. Man ñi may jàppale Sénégal, 90% xaw ma leen, xamuma leen de, sequma ak ñoom dara. Dama leen di jàppale te Yàlla dong tax. Xawma ko, musuma koo gis. Sama diggante ak Yàlla, dama ko dimbali te Yàlla dong tax. Ma gëm rek ne su ma ci toogoon tuuti, dinañu yàq àddinaam, parce que Thierno Ndong Ba mii nga xam ne moom mooy goro Makki yu fay mii ngay dégg mi tabax Masalikul Jinaan, moo gën a dëng ci Sénégal.
Ah, astaghfirullah, déet waay.
Non, waxuma Makki yu fay, man dugguma ci Makki yu fay sax, xamaluma ko dara. Thierno Ndong Ba laa la wax, Thierno Ndong.
Waaw, non, li nga waaw.
Aïssata Tall la doon sëyal. Aïssata Tall men, pas Aïssata Tall Sall, non. Kii Sall, non, keneen ki nu mu tudd, du Aïssata Tall Sall, Aminata Tall. Kooku la njëkk a détruire balaa muy ñëw nii ci Macky yu fay. Kooku moo tax ñu jàpp xale bi. Bi ma demee gas.
Mais Tounkara nag, yow nag da ngay wax ba pare, mais c'est-à-dire yow, c'est tellement facile accuser doomu nit ba pare nag te doo ko.
Bàyyi ma yeggali la, man dama lay yeggal. Ndaw si apparemment dafa am société, maanaam dafa nekk xale comme yow ak man ak Mohamed, mu jàng, créer société am, créer société am, dem bitim réew, dem wuti ay partenaire am. Comprendre? Ci partenaires yooyu daf ci bokk ay sociétés yu mag yoo xam ne dañuy produire arme, armement. Léegi mu représenté leen exclusivement ci yenn réew yi. Comprendre? Accord boobu la jël moom, xam naa mu jox ko ñi nga xam ne mooy gouvernement Sénégal, ne leen voilà, am naa accord, di wut contrat comme ñëpp. Xam nga ñu bari dañuy fen ne la jaaykatu arme, mosul jaay arme sax. Moom mësagul jaay, mësagul mos. Dañ ko ne tepp jàpp doon rek, mais mësagul mos dara, jaayagul dara. Léegi bi mu leen joxee accord bi, lan la gouvernement Sénégal def? Dafa am ay gendarme yu dëng yu nekk ci biir. Copie bi la ñu jël, copie accord bi. Xam nga li ñuy def, plagier rek, seen jikko yooyu. Copie bi la ñu jël, jaar ci ginnaaw, dem jëflanteeg réew moom ci turu doomu jàmbur bi. Maanaam ëllëg ak si biir bu problème ñëwee, turu doomu jàmbur bi mooy nekk ci biir, te fekk moom yëgul tinul. Est-ce que tu as compris fi may waxee? Mi ngi mel ni yow Mohamed nga am société, nga jël sa copie kayit yi yépp, nga dem jox ko gouvernement Sénégal. Gouvernement Sénégal jël ko, utiliser accord bi nga am ak Russie wala feneen, dem jëndi ay arme. Ëllëg ak si biir bu ci problème juddoo, turu Mohamed lañ ciy gis, te Mohamed yëgul tinul, parce que ñoom lu salte rek ci la ñuy dox. Kooku ñu tànnoon ci loolu mooy numéro 2 de la gendarmerie tey. Dama waar.
Kooku instant yi mooy numéro 2 de la gendarmerie instant yi.
Numéro 2 de la gendarmerie. Man yor naa photo yi, yor vidéo yi, topp naa cas bi ba mu sës.
Xaar leen.
Ladies and gentlemen, habari za asubuhi, asubuhi, asubuhi. Before I begin, I would like first, habari za former Prime Minister, and express my deep compassion to President Ruto, to his family, President Ruto, to his family, President Ruto, Ruto, Ruto.
Mais man li ma gën a jaaxal, xam nga mooy lan? Boo demee ba wax ne ni tey deuxième, c'est-à-dire moom lañ def, mais attends, yow li nga wax dafa garaaw nag de.
Waaw, mais non, mais garaawul. Li may wax mooy dafa am benn gendarme bu dëng boo xam ne dañ ko def deuxième personnalité de la gendarmerie. Voilà, loolu am na.
Te jàpp nga ni
Colonel Cheikh Sarr, dama lay jox exemple. Colonel, am na fi benn colonel gendarmerie boo xam ne bi Doro Gaye di daw, moom moo ko dimbali génne ko Sénégal. Homme d'affaires bi nga xam ne Doro Gaye moom la dóor, colonel Cheikh Sarr lekk na ci 600 millions, ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Mais dañ ko génnee, mi ngi génn nañ ko kaso léegi, mi ngi foofu di lijjanti ay soxla.
Li ngay wax ni ya, ana preuve bi? Li ngay foog teg.
Mais bu amuloon preuve, dañ may porter plainte wala mënuñu maa porter plainte. Individu la, je suis un Sénégalais justifiable nag. Sénégalais la boo xam ne yoon mën na maa topp comme Sénégalais.
Mais yow, lii boo ko xamee mooy tey Diomaye mi xam na lu ko raw.
Mais Diomaye li mu xam toj na dëkk bi. Man li ma xam yépp, bu ma ko waxoon problème am. Lu bare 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 laa xam. C'est que comme li ma la wax, man dama yàgg xool Diomaye, suñu consulat yi, suñu ambassade yi, suñu gouvernement bi, suñu institution yi, ni muy doxee ak band yi fa nekk ba léegi. Ma xool, ma ne la ki nekk fii, man ki nekk Amérique, dama lay jox Amérique rek. Suñu ambassadeur des Nations Unies. Ambassadeur des Nations Unies bii.
Bu Sénégal, waaw.
Waa ji Coly Seck la tudd, Coly Seck. Mais Coly Seck boobu, moom moo nekkoon fële ca Genève. Kooku moo ñu doon accuser terroriste, moom ak Aïssata Tall Sall. Moom la Diomaye jël indi ko fi.
Ay.
Gën koo gradel.
Publicité.
Ladies and gentlemen, habari za asubuhi, asubuhi, asubuhi. Before I begin, I would like first, habari za former Prime Minister, and express my deep compassion to President Ruto, to his family, President Ruto, to his family, President Ruto, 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 ladies.
Léegi nag man nag wax dëgg Yàlla, lii xamatuma ci dara.
Mohamed.
Ah, léegi kan ki nekkoon Genève moom lañ indi États-Unis mu toog te mu xam accusation yi mu teg ci nit ñi ak yëpp, mu bàyyi ko foofu.
Li ñu Diomaye def ci xol buy metti yëpp, li ñu def ak naqar yëpp, mënuñu ko wax.
Ah, man de tiit naa man fi mu toll nii.
Waaw, bale bi Diomaye teg na, dugal na ko ci suufu lal bi. Diomaye jëngu na, révolté na. Mohamed, ma jox la exclusivité. Xam nga keroog bi député Pastef fii demee di waxtaan ak Diomaye ci palais ba, pour mu teg caaxaanam yi yëpp ci suuf, xam nga lu mu doon def? Diomaye dafa doon daf leen doon manipuler, naan leen: waaw yéen, kon yéen Sonko bu may tooñ wala Sonko daf may yàpp, bu may tuutal, lu tax yéen doo leen ci wax? Waaw yéen ñemewu leen Sonko, da ngeen ko ragal. Diomaye dem ba ne leen: man est-ce que xam ngeen ne waaw man caisse noire dañ may tibbal 400 millions par mois. Diomaye dem ñu koy laaj ay rapport, mu ne ah, rapport yooyu Macky Sall moo ko créé woon, moo ko fabriqué, voilà, pour topp ay opposants. Lii la Diomaye wax, maa la wax lii.
Ladies and gentlemen, habari za asubuhi, asubuhi, asubuhi. Before I begin, I would like first, habari za former Prime Minister, and express my deep compassion to President Ruto, to his family, President Ruto, to his family, President Ruto, Ruto.
Ah, man de waay, ah, man de fi mu toll nii moom kii moom daf maa jaaxal fi mu toll nii.
Non, Diomaye dafa mujjee yëg boppam, Mohamed. Dafa mujjee yëg boppam, mu ne moom li ko fal, Diomaye nee na moom li ko fal du Ousmane Sonko, mérite la. Waaw, mu ne moom mérite moo ko fal, du Ousmane Sonko. Xam nga mérite boobu moom bi muy dem Njagañaaw, xam naa mérite ba boobu dafa réeroon. Mérite ba moom bi muy dem Njagañaaw, mérite ba dafa réer. Waaye keroog bi ko Ousmane Sonko feeñalaate ba ñu tànn ko ca Sénégal, bébé Macky nee na moom li ko fal mérite la. Xam nga moo tax ma ne la Mohamed, Ousmane Sonko wàlliwu la, billahi na nit ñi dem gasaat bu baax, parce que saa bu defee dara, dama lay wax dara Mohamed, may ma de, bul ma dagg, bul indi publicité, xaaral.
Déedéet, dagguma la, dagguma la.
Mohamed, billahi Ousmane Sonko nit ñi dañu war a dem xoolaat.
Affaire am ndax lépp leer na. Dañu war a laaj yaayam fu mu juddoo, ni mu juddoo, ndax signes yi mu doon yëg bi mu juddoo, bi muy màgg, yan signe la doon gis. Parce que imaginel, imaginel, ah Mohamed, Ousmane Sonko bàyyi Jomaay demal boppam élection Njagañaaw, ñu duma ko. Mais Njaga Ñaaw laa la wax de, Njaga mu ñaaw. Jomaay dem na fa élection, ñu duma ko. Jigéen moo ko duma. Ki ko duma, une femme d'APR bu amul benn mérite moo ko duma. Ousmane Sonko jëlaat même personne boobu ne votel leen ko président, ba mu wóor ko ne day gagné. C'est parce que dafa bëgg a yëgal Jomaay ne tojuloo fenn, yow gañewuloo sa quartier sax. Donc fu ma la mën a teg rek, xamal ne sous couvert. Mais loolu mooy dëgg, ah. Parce que écoute, bu Jomaay gagné woon Njagañaaw, dama lay wax de, entre toi et moi, bu Jomaay gagné woon Njagañaaw, élection député ñëw, Jomaay gagné, mais vraiment di nga ne mérite la, parce que vraiment dem na ci goxam, duma na, gagné na. Mais Jomaay amul 20% Njagañaaw, 20%. Jomaay def na benn toppale sax boo xam ne man ak coordinatrice One Million Marche bi xuloo nañ ci.
Mooy ban?
Jomaay, pour la première fois bi mu demee bay wut Njagañaaw, ci la jënd ambulance yóbbu Njagañaaw. Ambulance la jënd yóbbu Njagañaaw pour ñu woteel ko. Mais Pastef du doxee noonu. Pastef xamul politique boobu.
Dafa jënd ambulance pour ñu ah.
Ambulance la jënd yóbbu ko Njagañaaw.
Mais est-ce que ambulance boobu jënd ko woon avant da ko?
Non, ci moment élection yi, déglu ma yow tamit. Ci moment élection yi la Jomaay jënd ambulance yóbbu Njagañaaw.
Waaye dégg.
Ci laa ne ndaw si, ma ne kii, ma ne tappalekat bu mag a ngi nii. Mohamed, xam nga ban beneen tappale moo ma gën a metti ci àdduna bi te ba léegi tudduma ko exclusivement, maa ngi koy soog a tudd fii tey?
Mooy ban?
Jomaay bi mu ñëwee fii en 2024, ginnaaw bi ñu gañee élection, dañu ko jooyoon problème mu xale yi jaar ci yoonu Nicaragua bi. Mohamed, déglu ma de. Jomaay 150 000 dollars la génnee, xobet xobet, cash, cash, ah, cash américain. 150 000 dollars, ay billets yu bees, may ko xale yooyu, jaarale ko nag ci consulat bi ak député de la diaspora. Ndax damay bëgg toujours, parce que toujours ñu tudd sama tur ci yu ñàkk fayda yooyu. Mais man loolu bi mu ko defee, Mohamed, dama ñëw, nelawuma guddi. Ma ne sama jabar, ne ma lu xew? Ma ne man dafa am lu ma jaaxal. Ma ne ñii ñu ngi leen fal ci métit bi ñu leen falee. D'accord naa état Sénégal yëkkati dara may ko xale yi, muy chèque wala mu ne xaaral ba ma dem, bi mu demee jaarale dara ci ay banque mu ñëw. Mais ma ne ko est-ce que xam nga ne jikko ya ne woon ci Ablaye Wade nekk ca Macky Sall moo nekk ci Diomaye? Mu ne ma lan? Ma ne ko 150 000 dollars la Diomaye compté xobet xobet génne ko. Mais Diomaye préparé wuloon may xale yi parce que xamul woon lu xew. Mohamed, ren bi ma gisee Diomaye toog ci table bi mu def nii, montre Rolex la Diomaye takk bu cher, te Ousmane Sonko toujours ñoom montre made in Sénégal yooyu la doon takk moom Diomaye. Sama benn adversaire u APR boo xam ne jeune la, moo ma kobas, mu ne ma: "Ah, sa montre waa ji nice na de." Mohamed, dama rus, j'ai eu honte.
Il c'est grave ça.
Bëgguma gëstu xool ko.
Mais yéen
Mais Diomaye, mais ça ne va pas, ça ne va pas.
Mais nag yow nag, man daf may jaaxal soo waxee lii. Xam nga lu tax?
Non, mais mooy
Parce que non, mais xaaral, parce que yow mii Tunkara, jamono ji nga xam ne nii son Jomaay mi ngi maye cent et quelques mille yi, yow est-ce que da nga koo dénoncé? Nga toog ba tey mu doog a dénoncé, yéen xool leen.
Neexuma woon, yàgg naa koo dénoncé ci suuf moom, neexuma woon de, dama ne.
Waxuma dénoncé si suuf de, ci kaw laa wax.
Non, ci kaw. Xam nga man damay wax dëgg. Xam nga nee nañu mbir jaar-jaar bi ngay topp, répétition bi ngay topp. Man loolu je l'ai trouvé suspect, mais bi ma ko waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk One Million par exemple, comme yow rek, gis nga par exemple lii nga yor nii, da nga am say nu mu tudd, sa gars yi ñi lay créer.
Modérateur yi, modérateur yi.
Modérateur yi, voilà. Ñun nag dañu am bureau exécutif. Ñun dañu am ay bureau, am ay nit, comprendre nga? Pas bureau comme bureau ak bic ak table, waxuma loolu. Maanaam ay membre de bureau, ay nit fii, ay nit fii. Maanaam ñu ngi am 79 administrateurs la ñu am, ah. Léegi ci parce que 1700 pages Facebook la ñu yor, Mohamed, 1700.
Donc administrateurs yi dañuy waxtaan bureau bi, comprendre? Conseil d'administration bi, bu ñu waxtaanee, dañuy jël yenn décision yi, kenn ku nekk wax ci sa xalaat. Mais man bi may wax toujours damay yëkkati lu mel noonu, dañ may ne, ñu ne ma loolu yëpp question la ba léegi, mais nañu bàyyi ñu gën a xam lan mooy raison boobu, ndax président peut-être dafa yónnee ci ab banque ñu dem génnee wala nangam wala nangam. Wax nañ ma daal loo xam ne man yenuwul maanaam sama biir bopp. Ma ne leen man lii gëwuma ko, parce que Amérique du doxee nii. Président liquide 150 000 dollars bu billet yu bees takk, Mohamed, billet yu bees takk, amul benn billet buy layam layam. Dafa mel ni paquet xaalis la yor rek, mu xotti ci quelques paquets jox. Man dama tiit, ci laa xam ne y a problème. Mais keroog maintenant kañ la confirmation bi ñëw? Mooy keroog ba député Pastef fii demee Assemblée nationale, mu ne: est-ce que xam ngeen ne man mii 400 millions lañ may tibbal par weer? Mohamed, Ousmane Tounkara xeex, man li ma def ci xeex bi Diomaye defu ci genn wàllam, ma wax la ko. Ousmane Tounkara xeex, Mohamed xeex, Demba xeex, Samba xeex, ñu jël suñu ay millions def ci, xaaruñ ci dara nag. Alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na Sénégal jëm kanam. Pour benn nit ñu koy xellil 400 millions mu koy yaataa yombee.
Non, dafa na loolu moom dafa garaaw, waaye balaa ma naa la posé ci loolu nag, naa la ci benn posé. Non, xaaral, loolu ci loolu dinaa la ci posé benn question bu loolu naa la ci posé benn question bu doy waar. Mais avant boobu naa jàllale sama publicité bi, ñu ñëpp gis ko. Ñëw.
إن المسلمين والمسلمات.
Mbokk yi, salaamaaleykum. Bu ngeen déggee loolu xam ne xew-xew diine am na, waaye xew-xewu daara dafa am. Ñu ne ma lan moo xew? Ma ne ko Mouhamed, ñu gën koo xam ci turu sang bi nekk ci TikTok bi, mooy organiser premier concours alxuraan ci live. Ñu ne ma kañ lay doon? Ma ne ko vendredi bi lay doon, incha Allah, à partir de 21 heures heure Sénégal. Na ñëpp ñëw seetaan si, ndax nee naa région bu nekk ci biir Sénégal rek am na ku la ci représenté. Mu ne ma Bachir, ma ne ko naam. Mu ne ma concours bi lu muy rëy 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 rëy, dama ko tuddee ñaari doomu daara, tuddee ko ñaari patriote yu mag, tuddee ko ñaari nit yoo xam ne lu ñu mënti am ci àdduna social lañ koy def. Ma ne ko kookan la? Mu ne ma Serif Ousseynou Laye ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass. Kon nag képp koo xam ne rek sponsor nga, nga bëgg a ñëw bokk ci concours bi, numéro baa ngi noonu ci suuf, woote leen ngeen ñëw, ndax nee naa ko alxuraan rek la ñu woote ngir Sénégal, ngir suñu réew.
Waaw, kon boo foofu ñu dégg ko bu àjjuma la, vendredi, incha Allahu rabbi, bu leen ko fàtte. Waaw.
Dafa am lu may leeral ci tappalekat yi continuer seen tappale yi te duñ sonn.
Waaw, ñu lay déglu.
Sonko amul caisse noire. Il faut gars yi bàyyi caaxaan. Primature amul caisse noire, premier ministre amul caisse noire. Caisse noire, Assemblée nationale moo ko am ak présidence de la République. Maanaam El Malick Ndiaye moo am caisse noire ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te may ñaan suñu autorités yi ci lu mu gën a gaaw, surtout tàmbale ko ci assemblée bi, nañu voté loi arrêté caisse noire yooyu, parce que lii du li ñu waxante woon ak ñoom. Te xam naa ne Sonko nangu ko. Sonko amul caisse noire, Sonko bëggul caisse noire, te du ko laal, du ko jege. Sonko déjà mi ngi wàññi dépense su primature yi. Diomaye 400 millions.
Waaw, mais nag caisse noire fii lañ ko fekk.
Non, mais ñun dafa bokkoon ci suñu combat ñu dindi ko. Day wax ni demal wuti vidéo yi, ñun dafa bokkoon ci suñu ay combat ñu dindi ko. Léegi nag Sonko newoon na donte dinañu fi bàyyi kees yi, mais des fonds communs lañ koy tuddee. Maanaam dañ ciy def ay mbir yoo xam ne, déglu déglul, dañ ciy def ay mbir yoo xam ne dañ koy mën a càmbar Assemblée nationale. Mais Diomaye deful lool de. Diomaye lan la def? Daf ci créer coalition Diomaye.
Waaw kay, man loolu laa la bëggoon a laaj. Waaw kay, man dama la laaj ñu moom instant yi tey, xam nga bu demee bay ba def benn coalition, coalition boobu xaalis moo koy doxal, te moom mooy président bi. Moom léegi fan la yaakaaree xaalis boobu? Ci caisse noire bi muy jël wala?
Sonko nee na waa Pastef bu ñu bëggee def politique, nee nañ nañu cotiser. Ah, mu ne na ñëpp cotiser. Sonko wax na ko ñëpp, mu ne na ñëpp cotiser. Lii la.
Mais non, mais Diomaye moom bu bëggee def, fan lay jëlee? C'est-à-dire am na coalition.
Cotiser, nañu cotiser, du mën nañ.
Déet, moo am caisse non, les instant yi kay caisse noire baa ngi fa.
Mais warul laal caisse noire ci Sénégal, ci réew mu sonn mu mel ni Sénégal. Warul laal caisse noire. Non, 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 non.
Kon instant yi yow jàpp nga ni wut laal caisse noire bi.
Mais loolu du luy loolu, dafa war a delloo caisse noire bi, dañ ko war a voter dindi ko fa immédiatement. Caisse noire warul am Sénégal, ci réew mu sonn mu mel ni Sénégal, looy doyee caisse noire? Réew moo xam ne nit ñi bu ñu añee du ñu reer. Maanaam centre dialyse mooy centre dialyse yi ci biir Sénégal ñu ngi mel ni tulleeg man amuñu ay machine. Kitu dialyse mi ngi Sénégal cher ba dee. Dañu war a dindi caisse noire immédiatement. Caisse noire warul am Sénégal. Caisse noire amul Amérique, Mohamed. Te ñun ci réew yu gën a développé ci àdduna bi la ñu bokk. Non, caisse noire warul am Sénégal. Dañu war a dindi caisse noire bi immédiatement. Man de yàlla nañu yàlla dimbali, xëy na Sonko bu demee Assemblée nationale mu waxtaan ko fa ak ñoom ñu dindi ko.
Waaw, kii bu bees. Mooy
130 % ni ko waa ji bindee. Nous on est à 130 % de notre dette. Mais ban réew mu sérieux moo lay lebal xaalis wala may la xaalis nga ne ko man de sama président 8 milliards laa koy jox mu yaataa yombee ko par année? Ban président mu sérieux moo lay jox?
Waa léegi Waa léegi dafa am leen loo xam ne nii il faut que ñu wax la ko le 28 Ousmane Sonko nga ne dafay dem Assemblée nationale.
Macha Allah.
Waaw, ma waxal la benn boo xam ne xam naa yëgoo ko li xew mooy léegi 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 nii lañ moo ko bind, léegi nii lañ ko bind: opposition bi boycotté nañ encore Sonko.
Ban opposition?
Et l'Assemblée nationale est convoquée à la séance de questions d'actualité le vendredi 28 novembre 2025 à 9 heures.
Waaw.
Les députés non inscrits dans leur majorité ainsi que l'ensemble des membres du groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal portent à la connaissance de l'opinion nationale et internationale leur décision de ne pas y participer.
Donc mais ñun ñëwuñu woon pour wax ak ñoom. Xam nga ñaata député moo am ci Sénégal? Ah?
Waaw, mais Takku Wallu ñaata lañ?
Est-ce que duñu 22 wala 23?
Takku Wallu. Attends, mën naa koo xam léegi.
Non, defe naa 23 lañ de, yooyu lañu defe naa bu ma juumul. Bu ñu matee 23 ca la yem, buñ ko matee, est-ce que mat na 15? 15, 15 lañu, 15, astafurlah, 15.
15.
Waaw. Ñe keneen ne 17, kii ne 15, kii ne 17. Man mayoon naa leen sax lu bari. Xam nga ñaata député la Pastef am? Plus de 130. Maanaam mat nañ leen 10 yoon. Mat nañ leen 10 yoon. Danga may seetaan wala maa ngi ñëwaat. Mat nañ leen 10 yoon, 10 yoon.
Waaw, parce que fii nee nañ elle compte 165 députés.
Waaw.
L'Assemblée nationale du Sénégal compte 165 députés depuis les élections anticipées, waaw, 165 députés, ok. Les 172 élus dans les, ok.
Pastef 132 députés la am.
Kon ñee duñ ñee nee nañ moom duñ ñëw, duñ représenté, duñ ñëw.
Mais ay
Dañoo boycott Ousmane Sonko. Loolu lan moo ci sa xalaat?
Non.
Lan moo ci sa xalaat?
Mais man awma ci xalaat. Ñooñu yàgg nañoo boycotté Sonko bu ñu nekkee majorité sax Assemblée nationale. Te Sonko message mi, est-ce que àdduna déggu ko woon? Mimbar bi la loolu tudd, pencum ndawu askan bi, ci mimbar mi lay taxaw. Xam nga mimbar lu tax mu garaaw? Waxinu mimbar mooy àdduna bi yëpp a koy dégg. Mooy mimbar bi fële ci Assemblée nationale, nga taxaw fa en tant que premier ministre aimé du Sénégal, nañu ne le président le plus aimé de l'histoire du Sénégal, de l'Afrique. Bu fa taxawee problème am de. Dañuy gën a dégg li muy wax rek, parce que dañu xam nga ban problème moo leen dal. Dañuy dem lakkatu seen kër, jël seen téléphone yi ak seen télé yi di ko seetaan, te duñ ko mën a tontu. Li neexoon kay mooy ñu ñëw Assemblée nationale man koo tontu.
Ah, ñoom ga instant yi moom nee nañ dañoo gedd ñoom.
Waaw, dañu gedd ndok.
Waaw, léegi dafa am fenn foo xam ne ni dama la ko bëgg laaj. Mooy damaa gis ne ñu bari ci section commune yi ak waa PASTEF, communiqué yi bari nañ trop ñi koy def. Ma gis ne ni waa France ñoom ba léegi ki leen jiite, defe naa yaakaar naa mooy ministre de la communication.
Alioune Sall day tappale.
Alioune Sall moo leen jiite. Léegi dama lay laaj léegi, ñoom tey communiqué ñoom génneguñ ko ba léegi. Waa communiqué Pastef, lan moo jàpp, lan nga jàpp ne ba léegi ñoom génnewuñ ko?
Alioune Sall xaritu Jomaay la. Fifi Jaxate xaritu Jomaay la. Adjoint Pastef bu France, adjoint Pastef bu France tappalekat la. Donc ñoom la, ñoom ñoomi neen la ci seen biir, dañuy tappale, ay tappalekat lañu.
Mais déet, lan ba léegi waxoo.
Xoola, kii mooy adjoint Pastef, coordinateur u Pastef France. Boo demoon ci page am, doo fa gis lu ñu bind Ousmane Sonko. Da nga nii dañuy tappale, ay tappalekat lañu. Alioune Sall tappalekat la, amul nii wii nii noo la. Fifi Jaxate tappalekat la, moom mooy adjoint chef de protocole bu président Diomaye Faye. Ak ndaw si, ñetti tappalekat ñoo nekk France, te li leen ñor rek mooy seen place yooyu, leneen ñoru leen. Alioune Sall nekkalul di liggéeyal kenn. Moom kay ba nga déggee man bi mu génnee ba ne New Deal technologie xaw ma lan laa xam ne kii jëlal nañ ñu benn dof boo xam ne bañ ko bàyyi woon ci asamaan sa mu toog fa moo ñu gën a. Ñooñu Sonko intéressé wu leen.
Jàpp ne amul, da nga jàpp ne Alioune Sall amul benn compétence.
Alioune Sall ban compétence la? Fu mu toj? Alioune Sall, il n'est pas compétent, il est incompétent. Mais xoolal ba place bi mu ne lu fa yëngatu. Dama lay déggal bi ñu.
Waaw, moom instant yi jël na moom daal ñi mu waxoon bokkuñu ci yenn télévision yi dina tëj ñii da ñëpp la ñëpp ñoo.
Alioune Sall tojul fenn, amul xam-xam. Maa la wax lii, ñoo yem képp ñoom ñëpp.
Lu tax ñoom
dañu ragal a wax? Parce que xam nga dafa am ñoo xam ne ils sont décomplexés. Boo xoolee ku mel ni Waly Diouf Bodiang, il faut nit ñi comprendre ne maanaam mandat bi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko dénk Jomaay. Jomaay mënu cee def lu ko neex. Sénégal bu ñu daan def lu ñu neex jeex na. Donc tappalekat yi ñoom dañu ragal a wax parce que ñoom seen chaise yi ci la ñu yaakaar pour dund, ragal ñu dàqale. Mais Waly Diouf Bodiang mi ngi wax bis bu ne, lu mu ragal?
Jàppoo ne boo moytu ñu dàq ko, xaaral balaa ngaa Fi mu toll nii ñi teg publicité.
Ñu dàq kan?
Ladies and gentlemen, habari za asubuhi, asubuhi, asubuhi. Before I begin, I would like first, habari za the former Prime Minister and express my deep compassion to President Ruto, to his family, President Ruto, to his family, President Ruto, Ruto, Ruto.
Waaw, loolu publicité rek la woon, publicité bu ñuy jàllale la. Et jàppoo ne tey moom nañ ko dàq?
Kan?
Ah, Waly Diouf Bodiang, li muy wax nii chaque jour muy wax nga ne yaakaar ne dañ koy mën a dàq ci loolu.
Non, dàq ko yóbbu fan? Mais kan moo ko moom ba koy dàq? Mais Diomaye ñun ñoo ko xam nga man il faut Mohamed, nous on est des décomplexés. Jomo Kenyatta ñun ñoo ko fa teg, bébé Macky ñun ñoo ko élire. Be c'est pas le contraire. Bébé Macky ñun ñoo ko fa teg, bu yëngalee dañ koy tëbal. Moom mooy moom la ñuy tëbal. Ñun suñu mandat bi duñ ko leble, duñ ko able. Day liggéey par force. Tàppale yi muy jéem a def ak njuuj njaaj yi yépp day liggéey par force, parce que bébé Macky bu liggéeyul dañ koy tëbal. Ñun mandat bi nee nañ la maslaa wuñ ko. Suñu mandat bi duñ ko maslaa te layam layami wuñu ko. Mandat bi dañ ko dénk bébé Macky, su déconné dañ koy tëbal. Looloy dëgg.
Kon nag bu déconné dañ koy tëbal. Foofu laay yem tey suñu live bi ak moom. Dafa am fu mu war a dem te xam naa ne am na ku koy woo léegi sànq fa tey mi ngi wax xaaral.
Voilà.
Donc moo tax ma bàyyi ko. Wax ngeen dëgg sama gars yi, modérateur yi, merci beaucoup. Modérateur yi nee nañu papa bul fàtte Wave bi.
Non, nañ ma ko dugalal, dugalal ma
Envoyé naa ko envoyé naa la Wave bi.
Voilà, merci.
Waaw.
Léegi ne leen modérateur yi, li may participer, ñoom laa koy participer.
Ah, dégg ngeen de sama gars yi.
Parce que gàcce ngalaama, yéen a ngi def liggéey bu jaggi dayoo. Xam nga nit ñi dañu xamul.
Sama modérateur di laa bëgg di xool.
L'association est très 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 association bi. Vraiment, on est très fiers de vous. Parce que gars yi li ñu xamul, on a une famille physique, Mais on a aussi une famille virtuelle. Te suñu famille virtuelle daanaka moo ëpp solo léegi ci suñuy vie que suñu famille physique. Parce que ñun ñëpp xam nañ ne ku yeewu tey ci réseaux sociaux yi ngay xool, yaa ngi xool fii, yaa ngi xool fële, yaa ngi saytu fii, yaa ngi saytu fële, mu lay jox ay informations en temps réel. Donc applaudissez-vous, vous êtes magnifique.
Merci beaucoup waay. Ah, sama gars yi, kontaan ngeen tey.
Te yow Mohamed moom, gàcce ngalaama, yaa sa bleu foncé, yow sama couleur nga sàcc, parce que man bleu mooy sama couleur préférée.
Non, yow sama grand nga, dama lay sànni xeer waaye sama grand.
Kontaan naa ci yow.
Yow laa gën a kontaan.
Man du fu ne laay dugg nag. Fu ne ñu invité ma, waaye du fu ne laay dugg.
Non, yow sama xarit nga moom. Yow moom sama
Mais yow dama gis ne vraiment buñ fi duggee dinañu mën a waxtaan. Tu vas poser les questions naturellement et on répond naturellement.
Yow moom sama grand Non, yow sama grand nga.
ci benn tappale. Voilà, dañuy bëgg rek lépp lu ñuy def muy njëriñu Sénégal, donc ma lay jaajëfal bu baax.
Jaay, mais nag Mais nag il faut que ma wax la dara.
remercier. Waaw.
Invité bi ma lay invité.
Waaw.
Nit ñi ñoo ma koy wax, wallahi lazim, ñu bari ñoo may envoyé message, dinaa la capturer nga gis Tunkara, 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 Tunkara. Loolu moo tax parfois ma ne nit ki mënoo jàpp di ko woo suba ngoon. Tey du lu dara xew Pastef rek ñu ne Mouhamed Tunkara, Tunkara. Donc nag nit ñi ñoo tax, du man de. Man moom Waaw kay, dama la koy wax pour nga xam ko.
Mais c'est normal dam ba. Loolu la, xaaral ma fuuy tuuti, loolu laa la doon tooñee sànq. Damaa bari ay soppe nag, bu ma doon chanteur sama CD du taxaw. Bu ma doon chanteur, bu may génnee CD bu bees muy ne mes.
Kon jeex na, kontaan naa sama waa ji, nekk ci jàmm.
Jërëjëf.